Xurum xaq ma nga ba léegi ca commissariat central, ñu jàpp ko foofee tey ko nag gannaaw ba nga xamee ni moom ak 14 yalwaankat dañoo àndoon tey jii nag di manifester boo xamante ne nii nag amuñ ci woon autorisation, ci la ñu ko téye. Moom suba dinañu ko yóbbu ca procureur, ci la ñu koy defeere, ñu xool ba xam participation à une manifestation non autorisée lan la ci yoon wax ak lan la ci procureur boobu di dogal. Waaye ñeneen ñi moom mën naa am ñu bàyyi leen balaa yàgg di yalwaankat yi. Ballu yoon ba léegi ak Tahirou Sarr, moom ñibbi na tey jii nag génn kaso gannaaw ba nga xamee ni ma nga fa woon ay weer weer. Farba Ngom moom moo fay des. La ko fa téye nag mooy appel boo xam ne procureur financier moom moo ko def. Moom nag loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay avocat nee nañ lu leen jaaxal la. Maître Alaaji Amadou Sall lañ ciy déglu ci micro Serigne Saliou Seck.
Farba Ngom, juge bi nga xam ne bi moo yore dossier am, 7 fan ci weeru janvier bi la jël dogal. Dogal bi mu jël dafa bàyyi Farba Ngom ak Tahirou Sarr, bàyyi nëgëndiku. Bàyyi nëgëndiku googee, juge bi nee na am nañu ay xel ñaar ne Farba wax na dëgg, ndax tey jii liñ doon xaar ci procureur mu ñëw wax ne liñ koy topp dëgg la, topp googu ñaaw nañ ci njort. Ñaaw njort googu moo tax juge bi bàyyi ko, mu bàyyi ko moom ak Tahirou Sarr. Fii nag tey dañ fi ñëwoon Farba, juge bi jamono yële passé, juge bi da ko bañoon a bàyyi ci wérgu yaramam. Loolu moo ñu fi indi woon, waaye loolu sax dafa weesu. Mën naa wax ne béy wéy na mbuus, parce que balaa nga naan naam ne fa kook ci wérgu yaram la. Waaye tey li ñu nga xam moom la ñuy juge bi jox mooy le Farba di weddi, weddim googu la tegu ne ci yoon. Ñëpp yaakaaroon ne lamb nag sooy bëree soo daanoo da ngay nangu ne daanu nga. Dañ ko séq ak procureur. Procureur ñëw indi dossier am ne Farba dafa am lu mu luubal. Ñu toog 11 weer dégluwuñu ko. Bu 11 weer jotee ñu déglu ko, déglu Tahirou Sarr. Ñu leen di soog a déglu guléet. Ba ñu ñëwee, kenn ku ci nekk ci ñoom indi ay firnde yu leer nañ yuy wane ne tuuma googu ñu leen teg amul. Looloo tax juge bi ne bàyyi na leen. Waaye li ñu jaaxal mooy bu ko juge bi waxee te Farba ak Tahirou ñoo bokk geño gi leen téye, mënoo ko dagg. Procureur dafa ñëw ne moom day def appel ci lu ñu bàyyi Farba, waaye du def appel ci lu ñu bàyyi Tahirou. Mooy wax ne d'abord loolu mënul féewale Farba ak Tahirou, parce que kenn mënu leen féewale, parce que geño gi benn la. Ñuy wax ne nag loolu su amee, lañ doon wax la ca njëlbéen ba ba léegi mooy li am, mooy dossier bi dootul dossier, du dossier boo xam dossier tribunal la. Ñëpp nangu nañu ne su demee noonu ne dañuy jàpp ne dossier politique la, nga téye kii bàyyi kee, loolu politique la. Tey jii na waa Sénégal gi yëpp jàpp, fu ñu mënti doon Sénégal laa wax, képp nit ku yeewu Sénégal ak foo mënti toll ak foo mënti bokk ak noo mënti toll, na nga jàpp ne tey jii Farba li ko téye fii ci kaso du yoon, du wër yoon, du wër dëgg, lenn rek moo ko téye kaso: politique.
Politique boobu la waa APR ni moom moo ko téye ca kaso ba, ndax nag Ousmane Sonko moo buggul mu génn. Kenn ci porte parole yi, Sawru Seen, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Serigne Saliou Seck.
Wax ni rek déglu nañ bu baax verdict bi nga xam ne moo tukkee ci tribunal bi te concerné Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Pour ñëpp ñi nga xam ne ay Sénégalais lañ suivre histoire Farba Ngom ak Tahirou Sarr, xam nañ ni du lenn lu dul acharnement, parce que nag fii Sénégal, depuis bi ñuy wax l'histoire de la reddition des comptes, dafa am ci autorité yi fi nekk une folle envie def la justice des vainqueurs. Boo déggee nag la justice des vainqueurs, mooy que ñi nga xam ni tey Yàlla dafa dogal ñu yore nguuru Sénégal, dafa am ñu ñu singali, te ñi ñu singali mooy ñu jege woon président Macky Sall, notamment Farba Ngom. Parce que Farba Ngom boobu aussi, li Sénégalais yëpp xam mooy mosul bénéficier d'aucun décret du président Macky Sall pour gérer des ressources publiques. Comme tey buñ ko jàppee kaso, amuñu lenn lu ñu teg ci loxo Sénégalais yi, ba pare continuer bëgg ko téye, wàccee Tahirou Sarr, retenir at Farba Ngom, loolu ñëpp xam nañ ni ce n'est rien d'autre que de l'acharnement. Wante nag ki gën a sonn ci mbiru Farba Ngom mooy kooku nga xam ne dafa am une forte détermination à maintenir Farba Ngom en prison alors que Farba Ngom deful dara. Kooku nag dina am ci conscience am éternellement cette situation bi nga xam ne Farba Ngom mu ngi koy dund. Premier ministre avait déclaré que Farba Ngom a fini sa vie politique. APR en tant que parti politique bi nga xam ne Farba Ngom foofu la bokk, mooy que bien sûr dinañ apprécier la situation, wax ak suñuy avocat, xam quelle est la conduite à tenir.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Seydi Gange moo faatu tey jii, di naataango journaliste boo xam ne nekkoon na correspondant RFM foofee ca diwaanu Podor. Dafa génne ci jumaa ji rek, nee nañ daal di dog, te loolu nag fekk na démb rek mi ngi woon ci pexe ngir dimbali mbokk moo xamante ne nii nag dafa am ay jafe-jafe te mënu koo fajal boppam. Loolu yëpp nag di tekki ni jàngalekat bi mu doonoon raxoon na nit koo xamante ne nii soxlay ku ne soxlaam la ko defaloon boppam. Mamadou Diagne.
Gannaaw ba mu taxawalee benn cagnotte ci dimanche bi lay ngir dimbali benn doomu aadama boo xam ne yaram wi dafa sutante woon, cagnotte boo xam ne sax mi ngi ko clôturé bi 21 heures jotee, ndaxte dafa daati atteindre objectif bi nga xam ne moom la soxla woon ngir jël en charge doomu aadama bi lee. Waaye nag kii di Seydou Gangué du tegaat gët doomu aadama boobu nga xam ne da ko jëloon en charge. Loolee nag li ko waral mooy dafa def ab malaise boo xam ne mi ngi ko daaneel ginnaaw ba mu génnee ci jumaa ji mu doon jullee.
Podor ab doomam bu am valeur la ñàkk tey jii, muy nit koo xam ne kii léppam ci wàllu dimbale ak jàppalante rek la doon yëngatu, waaye tamit xamoon nañ ko ci wàllu tasum xibaar, disponibilité am te lépp luy fësal Podor ci loolu doon yëngu.
Metti na de, waaye nag Yàlla rek moom sañ bu am yëg ku sàmm ko la rek, Yàlla ko Yàlla taxaw rek def ko fu mu def ñu baax ñëpp.
Mu nekkoon collaborateur kii nga xam ni moo fi jógee, nekk tamit journaliste, kii di Al Ousseynou Diagne mi ngi xam ne ni kii di Seydou Gangué ngiru dundam yëpp daka def daal di koy jox commune wala sax département Podor.
Kër diine yi ku leen jege woon, rawatina kër El Hadj Baba Ndiong, bi ñu xibaar bi daa wadde xalifam di Serigne Cheikh, noonu la demee ba ca kër ga ngir nag masu waa kër gi. Mairie bu Podor tamit day liggéey ak ñoom, ndax président maire Mamadou Racine Sy moom sax mu ngi koy fësal ci ay mbindam, waaye tamit kii di président conseil départemental tamit naka noonu. Ñoom ñëpp tey ji nag am nañu lu leen metti, koy ñaanal rek fi mu jëm na gën fi mu jógee.
Mu nekkoon homme multidimensionnel bu ñu sukkandikoo si ñi nga xam ne ñoo ko jege, nekkoon fi tamit correspondant si rajo Futurs Médias fii si biir département bu Podor. Kii di Seydou Gangué daañu ko jébbal boromam si àllarba bile si sëgu Podor yi lee. Mamadou Diagne fii si Podor ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Diagne. Groupe Futurs Médias di feddali njaalam ci njabootam ak ay jegeñaaleem yëpp te koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. Makumba Bey.
Ceeb beeg jafe-jafe yi ci nekk bi ñu bàyyee ci réew mi ba noppi, ñi ko bayoon li bay gerte gi dal leen des ci seeni loxo daal di lamb. 9000 tonni ceeb yoo xamante ne ni bojj nañ ko ba noppi, mooy ceeb bu weex bi, riz blanc, ak 300 000 tonnes riz paddy, mooy bi ñu bojjagul. Loolu yëpp nag ma nga ca vallée wu fleuve Sénégal boobee nekk fa. Président interprofession riz ni premier ministre dafa war a ñëw, waaye li leen gën a jaaxal mooy li ministre du commerce ni woon ñi nga xam ne ñooy importer ceeb ñoom ñoo ko war a jënd, te boobaak léegi ay weer jàll gisuñu dara. Ci kanam tuuti mooy doon sunu gan. Lii pàcc la ci waxtaan wi nga xam ne séq na ko ak Boubacar Dieng, Ousseynou Ndiaye.
Li gën a metti baykat yi mooy conseil des ministres bi passé, Serigne Diop Gueye dafa génn di def communication, wax ni ceebu vallée, wax ci gerte gi ba pare, wax ni ceebu vallée bi ñoom seen bopp d'accord nañu ak importateurs yi pour jël ceeb bi. Jël nañ ci 6000 tonnes, mu des 1500 tonnes. 1500 tonnes yi daañ ko jël ci fan yi di ñëw. Loolu nag moo gën a metti baykat yi, parce que bu fekkee 2 weer toog nañ 2 weer amuñu lu ñuy enlever lu dul 6000 tonnes. Léegi bu ñuy wax waxu 1500 tonnes alors que y a des milliers de stocks ah ci baykat yi ak ci agro industriel yi. Loolu moo gën a indi suñu jafe-jafe. Ñu ne ah, ñun kat jot na tey ñu jóg génn ci terrain bi marché, parce que gouvernement bi aussi xam suñu ay jafe-jafe, wane aussi suñu mécontentement.
Jafe.
Ci biir loolu nag, vraiment ñu ni am message yu ñu demandé état bi pour que ñu ñëw jënd ceeb bi. Dañu bëgg premier ministre ni mu def ba wàcc ci gerte bi, loolu lañu bëgg mu def ko ci ceeb bi, mu ñëw wàcc ci terrain bi, ci vallée bi, indi ay solution pour que ñu mën a jënd ceeb bi.
Ñu daal di wax ci jafe-jafe yi ñeneen, muy waa Ngaye Mexe, artisan ya fa fare nag ak ñi yëngu ci wàllu der. Ñoom nag seeni doléance daal nañ koy génne. Jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am nag mooy am matière première boo xam ni ak matière première mooy der bi ci boppam ak ndimbalul gouvernement bi. Ñoom ñooñu di artisan yi, li ñu bëgg nag mooy commande publique bi ñu leen ci jox loo xamante ne nii dina leen mën a suqali. Loolu nag amal nañ ko ci journée de sensibilisation boo xamante ne nii waxtaane woon nañ ñoom seen tolluwaay fi mu ne nii. Cheikh Anta Diop.
Artisan yi nekk fii ci diggante Ngaay Mexe, Kurek Joor ak Kurek Dekk te yëngu lu jëm ci wàllu der, di defari dàll, ay ceinture ak saak, daje woon fii ci Seka bu Ngaay doon waxtaane seen nekkin, fexe ba métier bi ñuy yëngu ñu gën koo ñaŋol. Waaye it am nañu ay jafe-jafe Yu ñu génne yu leen nguur gi war a jàppale. Moustapha Sall moom moo jiite coopérative artisan professionnel du cuir yu nekk fii ci Ngaye Mékhé.
Te bi ci jiitu mooy matière première de qualité. Vraiment ñu am ko. Ñu fexe ba li nga xamante ni si artisan yi mën nañ ko, ñu jox leen ko. Waaw, xam nga bu ñu xool ni fii lañ koy defaree wala fan, parce que ñun boo xoolee ci exposition bi, am na ci ay cuir yoo xam ni ñoo ko traité suñu bopp, yoo xam ne cuir local. Comme suñu nguur yu bees yi dañu gëm souveraineté pour suqali suñu réew, il faut ñu produire li ñuy consommer, consommer li nga xamante ne si moom lañ li ñu man ñu nu koy jox. Ndax gis nga fi exposition fi ay chaussures militaires, dañuy gis ni nguur gi dañ koy dem di ko jéggaani, ko jëndi feneen, te waa Ngaay man ko. Loolu nag dañ ci ñaax nguur gi, bu loolu amatee ñuy jox nu ko wóolu nu.
Daanaka ñu xas seen xam-xam màcc ci wàllu der ak ay partenaires ñëw nañu fii ci Ngaay ngir jàppale artisan yi nekk ci Ngaye Mékhé. Amadou Sall di coordonnateur projet M Academy.
Pour wax leen suñu projet yi nga xam te ni moom lañ porté pour filière cuir bi. Ñun dara ñoruñu lu dul Sénégal. Ñun lu ñu ñor mooy tey Sénégal si wàllum cuir et peau, si wàllum maroquinerie de luxe, si wàllum cordonnerie, ñu koy dégg fu ne. Ñun ñëpp xam nañ Ngaay rôle bi nga xam te ni mu ngi koy joué si filière bi. Message bi nga xam te ni moom la ñu bëgg a yónnee suñu autorités yi.
Waaye de nee nañ li leen metti mooy ministère bi ñu wéeru ak kuréel yi leen waroon jàppale teewuñu ci bés bi, te lu leen metti la. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Wàllu liggéey beeg liggéeykat yi ak projet boo xamante ne ni Pro Impact lañ ko tuddee. Projet nag assistance technique la, ñuy jàppale ci wàllu technique ñi nga xam ne nag dañuy wut a xam bu baax a baax ni liggéey bi, maanaam emploi bi, di doxee ci biir réew mi. Loolu nag dañoo bëgg mu wuute ak ni nga xam ni noonu lañ daan jëfandikoo données yi ñu daan am fii ci Sénégal. Mu nekk benn base boo xamante ne nii nag ñu ngi ciy liggéey, ñoom waa ANSD. Dañ ciy déglu directeur général bi Abdou Diouf ci micro Nafissatou Sylla.
ANSD nag, ci impulsion monsieur le ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle et technique ak i service am, ñoo nar a lënkaloo liggéey ak coopération italienne ci seen benn banqaas boo xam ne ci mbiru gëstu moom lañ ci sanc, muy Conseil national pour la recherche. Ñu war a def ay gëstu yoo xam ne dañ koy jëmale ci lépp loo xam ne mbirum liggéey la ak xëy. Dinañ gëstu ci politique yi nga xam ne jot nañ leen a mëne Sénégal ci mbiru xëyu ndaw ñi, xëyu jigéen ñi ak ñi nga xam ne dañoo ay way laago lañ. Mbër bi nag lenn rek la, mooy xool li nga xam ne jot nañ ko mettre en œuvre yëpp, lan moom li nga xam ne réussite la ci, li nga xam ne aussi sooxe woon na ko, ñu mën ko xam, comprendre ko ngir gën ko mën a jubanti ci politique yi nga xam ne moom moo nar a ñëw. Dina am aussi volet renforcement de capacité boo xam ne day permettre experts sénégalais yi nekk ministère de l'Emploi, de la Formation professionnelle et technique, nekk ANSD ak École nationale de la statistique et de l'analyse économique, ñu mën leen dooleel ci xam-xam, ci ay méthodes yoo xam ne même suñ demee ba projet bi jeex, problématique yooyu dinañ ko mën di ko analyser, mais aussi mën ko génne njëriñ ak xam-xam moo xam ne collectivité bi yëpp dinañ ci mën a jëriñu. Bépp secteur boo xam ne rek amuñ ci a priori ji ci jamono ji, mais dinañ analyser ba gis bépp secteur boo xam ne composante yooyu mën nañ fa évoluer te mën na fa jur également njëriñ, dinañ ko saytu.
15 minute gannaaw 9 waxtu ca Touba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jàngoroy roño ca Touba, ñi nga xam ne nag dañuy xaar lu yàgg ñu soog leen a mën a jël ci wàllu jalis bi, di faral di indi nag ay jafe-jafe bu baax a baax. Hôpital Ndaamaatu li koy rang attanu ko, ba tax nag fi mu ne nii waa Touba ca kanam ñoom tàmbali nañu liggéey benn centre hémodialyse boo xamante ne nii nag ñoom bu sottee dina ko mën a wallu, dimbali ko bu baax a baax, ndax waajal nañ fa lal yu baree bari. Pape Mbaye Diaw.
Hôpital Ndaamaatu nag, ñàkkum espace moo tax ba centre dialyse bi dañ ko mujj rek yóbbu ci benn clinique. Loolu nag li mu indi rek mooy nit ña fa mën a fajo du nu bari. Loolu ba moo waral buñ sukkandikoo ci docteur Abdou Khadre Koné, nekk néphrologue ci hôpital boobu, ñi nga xamante ni dañoo am feebaru roño, ñi nga xamante ni dañoo am feebaru roño te bëgg a faju te amuñu place daal di bari lool.
Clinique bu nga xam ne tey moom moo denc centre bi foofu nekkul barab bu nga xamante ne yaatu na yaatu ba mën a jël malade yu bari. Liste d'attente am nañ ko effectivement, malade yu nga xam ne amaguñ place bindu nañ ci diggante bu nga.
Xam ne oto bi daf ko daan jëlee ay malade di ko yóbbu ba ci centre ba, daan na metti loolu pour que ñuy mën a jëlee Ndaamaatu malade di leen indi ba ci barabu centre ba, jalis leen fa, war leen indiwaat.
Ak jafe-jafe yooyu nag, association Touba ca Kanam daal di jóg ngir tabax benn centre hémodialyse boo xamante ni lal yi dina takku lool. Xeer bu njëkk bi ñu daal di koy teg. Modou Sow ingénieur la ca Touba ca Kanam.
Centre d'hémodialyse boobu ñu war a tabax nag, war naa am benn salle d'hémodialyse femme war a nekk ci rez-de-chaussée bi, amaale itam benn box d'isolation boo xam ne si nii pour way tawat yi nga xam ne dañuy ànd ak yeneen jàngoro. Waaye ci étage bi itam dana amaat beneen salle d'hémodialyse homme lay doon, ak beneen box d'isolation itam pour ñoo xam ne si nii dañoo am doomu jàngoro.
Ak centre hémodialyse boobu nga xamante ni Touba ca Kanam nag fas yéene na koo def ci hôpital Ndaamaatu, loolu nee na bu noppee dina dimbali ñu bëri ñi nga xamante ni ñu ngeek jàngoroy roño ji te mënuñoo am fu nu fajoo. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu des foofee ca diwaan ba, ndax màggalu ko Daaru Salaam Kamadou ca Kër Madiop Séeréer, 42eelu yoon bu ñu ko doon amal. Comité d'organisation bi di def bilan bi ni bëri na lool loo xam ne nag manqué nañu ko, lu jëm ci wàllu ndox mu doy ak yoon woo xamante ne nii nag dafa màggat, yoon wu baaxul, ak réseau téléphone boo xamante ne nii bi gan ñi ñëwee nag dañuy gis ne nag da koy ëpp doole. Ñu bëgg nag kilifa yi bàyyi leen xel ci yooyu bu jamono bu beneen jamono. Alaaji Babacar Tine moo yor commission finance bi, dañ ko ciy dégloo ak Pape Mbaye Diaw.
Sëñ bi ak bés bi am dimension internationale boo xam ne lu bari war na ci dëkk bi, te lu bari desoon ci nag, ndax yaakaar naa jaar ngeen ci yoon bi ngeen di ñëw, gis ngeen yoonu suuf la. Te yaakaar naa bés bu toll nii ak mbooloo mu toll nii di ñëw fii, du sécurité ñuy jaar ci yoonu suuf ak yoon boo xam dafa bëri ngeer, bëri ay tournal, te oto xam ne poussière bi day bëri ba duñ gisante. Loolu yaakaar naa nguur gi war naa fexe balaa déwén mu goudronné na ko. Loolu moom doléance bu yàgg nag boo xam ne yàgg nañ ko sàkk ci président, ci nguur yi fi jaar yëpp, ngir ñu defar yoon bi, ndax lu far la. Doléance bi ñu doon wax toujours di ko wax mooy forage Daaru Salaam Kër Madiop Séer, ndax ni wax yow ni temb ku ne gis na ni ndox mi dafa xonq cur, te robinet yu bëri sax xeelatuñ. Ñi gën a jege forage bi rek ñoom ñooy am ndox actuellement, mais ñi ko sori seen robinet xeelatut, te ñi ko jegee doo di am ndox mu xonq la, ndax forage bi dafa tuut. Donte Yàlla dogal na OFOR nag mi ngi soog a normal nii, nga xam ne aux environs 18 heures la soog a normal. Depuis barki dem ba tey communication bi dafa am jafe-jafe lool. Ñuy sàkk ñoom aussi ñuy teel andi seen antenne yi, mais technicien teel a ñëw defar ko, parce que sànq ay 14 heures ba réseau bi doy en permanence. Waa DMTA aussi def nañ jéego, mais des na lool, parce que engagement yi ñu jëloon dañ cee mujj génn ba.
Tàggat yaram, Omar Mbow, maa ngi lay nuyuwaat.
La fay at Makumba Bay di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleek demi-finale bi gannaaw suba, Sénégal Égypte. Fédération bi ni bu fi kenn indi ay laser wala nga fi indi fitna.
Li nu mel day daal di gàllankooral ci lu jëm ci sécurité joueurs yi, officiels yi, ba ci sax public bi. Tax nag Fédération sénégalaise du football di laaj ñëpp, rawatina supporters yi, ngir rek ñu am comportement bu exemplaire, responsable, te mu war a dëppoo ak li nga xamante ni moom la CAF daal di santaane. Sénégal Égypte nag nara dajewaat ca demi-finale ginnaaw buñ ko defee woon ca atum 2006, mu métti woon lool ci Sénégal. Tax nag suñu envoyé spécial bi di Soda Thiam fale ca Tanger daal di kon jël ci ñenn ñi nga xamante ni dañoo fare ca Fédération sénégalaise bu football, ñu teewlu lu mu waxtaan ak ñoom.
Jogante gi war a dox diggante Sénégal ak Égypte, ñëpp ñi ngi koy waxtaanee. Membre fédération yi nga xam ne ñi ngi fii ci Tanger itam ñi ngi ci yëy yàbbi. Bu ñu sukkandikoo nag ci Ousmane Thiané Sarr, ci match bu metti lañu jëm, waaye nag nañu xam ni Égypte fayagul bor bi mu yoreel Sénégal.
Dernier match yi ñu joué, commencé woon nañ di leen fay seen bor. Bor bi nag jeexagul. Demi-finale bi war na bokk ci bor yi ñu leen di fay. Fay bi nag moom, bon, du yomb nag, waaye mën na yomb bu xale yi defee li ñu man, taxaw taxawaay bi ñu leen xamee.
Yaya Baldé di président bu ligue bu Kolda moom di xamle ni il faut que ñu def ndànk ci kanamu équipe bu Égypte bi, bu ñu xoolee li mu wane boobu ba léegi.
Boo seetloo ren, dañu indi pratiquement ñi demoon CAN bële passé, mais ñooñu ren dañoo gën a am expérience. Boo jëlee seen gardien bi comme Chenawi, joueur bu am expérience la, mais aussi boo jëlee ci seen attaquant yi comme Ahmed Salah, mooy capitaine bi, mu am Omar Marmoush, ñëpp xam ko tamit, attaquant bu mag la, Fati, ñoom Achour, vraiment ay joueurs yu am expérience ñooy nekk en face les Lions du Sénégal.
Donc match bi du match buy yomb, parce que Égypte day ñëw aussi ak yenn argument, mooy à chaque fois fu mu dajeek Sénégal, Sénégal da leen di gagner. Donc cette fois-ci dañuy def lépp pour essayer de vaincre le signe indien, parce que Sénégal mooy seen bête noire.
Waaye lu ci mënti am, ñoom ñi ñu tàllal suñu micro am nañu confiance ci équipe bu Sénégal bi.
Am naa ci yaakaar bu wér, yaxin que ne ñoom dinañ def li ñu war a def pour jéggi Égypte, dem uti beneen biddéew bu ñu taf ci boppu gaynde gi.
Sénégal nag, ñoom ñoo war a xam nan lañ war a mën a aborder match bi, parce que égyptiens yi attaque bi baax na, mais dañuy bàyyi ci ginnaaw ay espace. Sénégal dafa ñëw pour gagner. Ku ñëw pour gagner CAN bi, il faut que nga gagner équipe yëpp. Il faut que coach bi ak joueurs yi taxaw temm pour que ñu mën a gagner Égypte.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda. Waa NGB ñaari tali Biscuiterie Grand Dakar, ñoom ñu ngi défendre Issa Sy, mooy arbitre Sénégal bi nga xam ne coow topp na ko gannaaw Algérie defetam bi ci Nigéria.
Issa Sy nag, Makumba, ca ñaari tali la daal di soso, fa la juddoo, fa la màggee itam. Tax nag bile club NGB daal di kon réagir te it di ko soutenir bu baax a baax ci situation bi nga xamante ni mu ngi koy dund jamono ji. Ñu ne nag waa NGB, Issa Sy ku mun liggéeyam la, te it ab discipline ak professionnalisme la koy defee. Ñu teewlu ci CD directeur sportif bu NGB, Medine Diop lay wuyoo ci micro RFM.
Issa Sy dafa nekk symbole la boo xamante ne ñun Sénégal yëpp dañ ko war a soutenir, dañ ko war a jàppale. Parce que bu ñu xoolee depuis match yu métti si kan bi yëpp, depuis un certain temps moom lañ koy jox, te si génn ak la tête haute, ak si rigueur am, ak fulloom, ak jomam, ak faydaam. Kon nag kooku ni kooku nag mu nekk jeune tamit, gëm lu muy def. Issa Sy amul nijaay arbitre, amul papaay arbitre. Issa Sy moo tëb bugg métier bi, di ko def, di ko def ak discipline ak engagement. Issa Sy arbitre international, arbitre na match yi gën a rëy, match yi da day ñëw fii Maroc, di dem Algérie. Il fait partie des arbitres les mieux yoo xamante si monde bi, fii si en Afrique mu ngi koy def. Yaa ngi dégg. D'ailleurs il fait partie des sélections arbitres yu sélectionnés pour coupe du monde bi, si présélection il fait partie. Kon nag kooku du nit ku ndaw. Issa Sy arbitrage yi muy def yëpp, musul def arbitrage wala def la ñi ak CAF sanctionné ko wala FIFA sanctionné ko. Club certes boo pertee di nga wut ko foo ko, mais ñëpp xam nañ Issa Sy prestation mu def match Algérie face à Nigéria, Algérie Nigéria daf ko mën. Issa Sy def fa dara loo xamante ni lu war ñi koy jéemale, mais algérien naar yi, ils sont comme ça. Mais nag ñun en tant que sénégalais dañ koy soutenir, di taxaw si kanamam, di ko soutenir, nekk si kanamam, nekk si ginnaawam. À part ñi nekk ay fisu NGB sax, ñu sommes ñu tous ay sénégalais lañ. Depuis en Tanger fii, man maa ngi Tanger, Issa mi ngi Rabat, ñi ngi fii au Maroc, mais communauté sénégalais bi nekk fii ñu ngi koy soutenir, di ko jàppale, parce que xam nañ ni naar yi sont comme ça. Te Issa Sy ñëpp xam nañ ni arbitrage bu mu def moom, bal boobu ñu wax naan penalty la, ñëpp xam nañ texte yi ak règlement yi wax si jaune bi la dal doo ko dal si loxo bi yaa xayti. Mais nag boo nekkee jeune, am gëm-gëm, jóge si dëgg zéro franc pour arriver à ce niveau, du neex ñenn ñi. Mais nag nañ ko jàppale, nañ ko soutenir, ñun doomu NGB yi, en partant doomu sénégalais yëpp.
Makumba, équipe yi nga xamante ni dañoo dem nag ca demi-finale yi, muy Maroc, Sénégal, Égypte ak Nigéria, ñoom ñëpp ki leen di ñi leen di tàggat, maanaam seen ay entraîneur, ay doomu Afrique lañ. Mu nekk nag guléet ci atum 1965 ba léegi.
Ñu wax ci lu jëm ci wàllu Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi.
Match bu mujj ci 11e journée bi ci lu jëm ci Ligue 1 bi, Génération Foot moo doon dalal ki nga xamante ni moom mooy Casa Sports. Ndam demul, ndam dikkul, kenn dugalul sa morom. Ci lu jëm ci Ligue 2 bi, 11e journée bi lañ doon daal di football. Teranga Sporting moo door ki nga xamante ni moom mooy Ñaari Tali 1 bal ci dara. Thiès FC ak Duc dañoo tembo, kenn dugalul. Esamay dóor ki nga xamante ni moom mooy Gelwaar bu Fatick 1 bal ci dara. Jàmbaar nekk leader ba di ki jiite moo dóor AS Saloum 2 bal ci 1. Laataa ñuy daane nag, Makumba, dañuy wax ci défenseur portugais bi di João Cancelo mi nga xamante ni dafa jóge ca Arabie Saoudite, rawatina ca Al Hilal di club Kalidou Koulibaly, dem ca FC Barcelone ginnaaw après. Moom nag daal dina def tey visite médicale am ci altine bi, ñu nar ko présenté nag suba ci talaata gi ci suba si, Makumba bi.
Jërëjëf.
Dal leen ak jàmm. Si xëtu site d'information yu bari ñu gis fa nataalub meerub Agnam. IGFM di site bu groupe Futurs Médias nga xam ni nag mu ngi jëlaat kàddu yi kenn ci avocat Farba Ngom yi yëkkati woon tey jile, muy xamal ni donte Farba Ngom jox nañ ko liberté provisoire, waaye nag parquet dafa daal di interjeté appel. Bu ñu sukkandikoo ci maître Baboucar Cissé, lii nag mooy firndeel ni tey jile Tahirou Sarr dina génn ci kaso bi. Nga xam ni nag moo di Farba Ngom war faa desaat lu toll.
Tolloo ko weer bu Yàlla, ndaxte procureur financier moo def appel. Seneweb moom di ñu xamal ni chambre pénale bu Cour suprême daal nay àddu ci recours bi nga xam ni avocat Farba Ngom dugal nañ ko, waaye nag boobule recours, chambre pénale bu Cour suprême Dakar daal di rejeté. Jamono joojule, Agence de presse sénégalaise duñu xamal ni gaaw gi ñu gëndi, gendarmerie nationale, rawat na ñi nekk Caaroy, dal nañu jàpp ab gaal goo xam ni dafa bëggoon dem l'Espagne, jóge woon Gambie 3 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Gaal gi nag 61 nit ña nga ca. Ñoom nag dañoo dem ba biir géej, seen ab appareil GPS daal di panne, tax ñu jubali Dakar. Bi leen daal di sowe nag, kenn si ñu nekkoon si gaal gi jot naa ñàkk bakkanam. Si 61 nit yi nag, bari woon na ay nationalité yu si nekk. Beneen site mu di pressafrik.com, ñoom ñu dellu si ñaxtub étudiants yi nga xam ni ñu ngi bokk si université Assane Seck bu Ziguinchor te ñu yóbbu leen Kolda ñu nekk fa. Ñoom nag tey dañoo wàcc si mbedd yi, tax sax ñu génn yenn élèves yi nekkoon si l'école yi. Li ko waral moo di seen restaurant ba jamono jile doxatul, ñu bëgg kilifa yi indi si saafara si boobu lépp jafe-jafe. Wax nag si wàllum tàggat yaram, Sénégal war a daje ak Égypte 14 fan si weeru janvier bi ñu nekk, fi nga xam ne nag moo di Tanger ca Maroc. Boobule match, ku dóor dafay daal di dem final. Li tax Fédération sénégalaise bu football di woo doomu Sénégal yi fas yéene ñëw supporter seen équipe, ñu ànd ak dal ak tey, waaye itam wane yar gu mat sëkk. Ñu jeexal ak Soleil Digital, duñu xamal ni Air Sénégal nag fësal nañ ci xarala yees yi, rawatina Facebook, ni ñoom bëgg nañoo gis ndaw bi nga xam ni ràññewoon nañ ko lool bi Sénégal doon football ak Égypte fii ci Diamniadio. Jëm nag ci wàllum Coupe du monde bi, boobule match nag gisoon nañ ci ab ndaw boo xam ne photo mu fësoon na siiw lool, moo xam ne nag dafa yoroon laser di ko teg ci bëtu joueur Égypte yi. Air Sénégal nag ndaw boobu la bëgg a loxotiwaat, jël ko yóbbu ko fi nga xam ni moo di Maroc, jëndal ko billet, lépp loo xam ne tamit mu ajoog voyage bi, Air Sénégal moo ko fas yéene fay. Leen jaajëfal, fi la ñuy yem ci Tour du web.